Dikkati naa moo l'opposition ba seen fit anamu. Sud Quotidien ne man daal seen marche démb bi daanaka ab flot total la, ab doxub ñaxtu la ñoo façon yéene amal. Mbir ma daal di mujj avorté yu ndaw opposition bi la niki démb ci aljuma ji. Police bi daal mani la moo étouffé manifestation ba, wër leen ndomba. Jibril Diallo fa jaar, Jacques Bauer, préfet bu Ndakaaru moom dafa interdire, lank ne marche boobee du am ndax itinéraire bayk arrangé woon. Mbir ya nag mujjee ca UCAD, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lacrymogène yaag mbir ma di fa jaljali. Waaye daal opposition ba la ñu bëggoon antuwul. Les Échos yéen kaay ne ma Mame Mbaye Niang moo fa jaar. Moom Mame Mbaye Niang day moo daal di manœuvrer, daal di nag woo ndaw yi te ëpp ne leen bu leen manifester ndax ñoom ñii wow ñu seeni doom. Yéene kaay bi ne ma Mame Mbaye kay kuy war jàmbaar ba yegg si moom bu la yeboo wàññeeku. Fu ne ma ngi fay tibbee ay nit di yóbbul Macky Sall, ba ci Grand Yoff, Dalifort, Médina, ba ci biir régime bi. Jamono ji dañoo ragal Mame Mbaye Niang, moo tax it ña ngi koy fitnaal ba soxnaam andi la dañ ko beneen vidéo boo xam ne nee ñu da cay pasar pasaree koppar. Terewul moom njiitum réew bi Macky Sall moom daal wéet na ci xeexam bi, amul kenn koo xam ni ma ngi koy jàppale ci communication am, waaye tam ci politique am. Ay alliés ku ci mel ni Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng ak ñi ca des. Dakar Times ne ma kenn gisu leen, amul genn ak effort goo xam ne nag ña ngi koy ñaqal Macky Sall. Moo ne day Macky desalu leen dara, jox na leen la mu mënoon ak la mu amoon lépp, waaye ñii daal ña ngay noos ca koppar ga ne te bàyyi gars yi di fete Macky Sall. Te Macky rek dafa amul sax ay adversaires yu ndaw. 24 heures yéen kaay ne ma ku ci mel ni Idrissa Seck, diggam ak Macky Sall day mënees naa wax di combat gladiateur la. Idrissa Seck mi ngi waajal la mu mën ak la mu mënul yépp ngir jël place am nag ba mu moom yeyoo ko ci réewum Sénégal. Idi ne ma ni la ku nekk gis nga at yii ñu génn yépp la opposition bi di daj ci ñaawteef, waaye tam ci ñàkkub démocratie. Moo tax daañu def suñu kéemtalaay kàttan ba nag ñu daal di respecté la nga xam ni moom la Sénégalais yi bëgg. Laas ne moom Idrissa Seck day ma ngay rogo jéer waa njàngu bi église ba, bëgg na nag kon talal leen loxo ngir ñu ànd ak moom ci élection yi yooyu la élection. Laas ne ma Aly Ngouille Ndiaye ma ngi cay joxe ay assurance. Source aane Aly Ngouille Ndiaye kay joxe na ay chiffres ngir ni élection yi di tëddee. Le Quotidien ne mënees na cee jàpp nag ne lu toll ci 10,400 yu toftal 651 ci ay bureau de vote dina am ci réew mi, Dakar, Thiès ak Diourbel. Ma ne daanaka xaaj way voté fa lañ bàyyeekoo. L'Observateur ne ma Aly Ngouille Ndiaye da xamee na ni lu jege 10 milliards ak daañu ko def ngir organiser élection présidentielle yi. Lu toll ci 6 million yuñ toftal 130 000 ci ay carte séddale nañ ko. Lii waral carte électorale bi amuk coppite. Aly Ngouille Ndiaye ne donte élection yi am na ay fitna, waxuñu nag kenn muy recruter ay nervi ak i samba booy ñu dal ci kaw askan wi. Vox Populi ne coowal 94 milliards yi de ba tey jeexul. Ousmane Sonko nag daanaka mbir mi ci kawam la dal. Ma ne la Assemblée nationale dugal nañ ci seenug loxo, daañu enquêté ca googule koppar. Président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ay miru ñing nee na altine gii daañu demandé nag ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir nag Ousmane Sonko andi ay gindi ci 94 milliards yooyu. Lan moo ko waral? Amadou Ba day àdduna ci L'Enquête quotidien ne ma moom ministre de l'Économie et des Finances wax na ci 94 milliards yooyee. Moom Amadou Ba ci Libération yéeni kaay ne ba nii nguuru Sénégal fay na lu toll ci 3 milliards yu toftal 400 millions ci suñuy koppar, te waxtu woowu ñu ñuy wax waxu na 94 milliards teere ci 46 milliards. Amadou Ba ne c'est normal ndax nag boo nekkee ci politique dafay mel ni da ngay nekk ci gént. Waaye ministre bi ne Ousmane Sonko jamono ji xelam bu ko yeddee dëgg war na taxaw nag ci askan wi, wax leen nag ban banque la ñu làq 46 milliards yi, waaye tam ñan ñoo ko fay encaissé ka daal di koy séddoo ñan la. Te waxtu woowu ñu koy tuumaal mook ña mu àndal, Macky Sall day ma ngay inauguré rek. Le Soleil yéen kaay ne ma démb day dalloo na nag jumaa ba nekk ci diwaanu Pikine, lu toll ci 4600 ci ay fidèles mën nañ faa jullee. En tout cas xool leen na ngeen di peinturer seeni kër, waxuma dara nag falaaya.
Samsung bi leen di.